Bismillah. Dige day bor la, ñàkk koo def wor la. L'info yéene kaay ne gouvernement ba day, waaw, la mu diggee woon def na ko, génnee na chéquier ba. Dama ne la événement yi nga xam ne nag moo fi amoon ci diggante 2021 ak 2024 day, waaw, ñi nga xam ne ñoom ñoo ci amoon ay gaañu-gaañu ak ña ca dee, waaw, danañ leen ndàmp dee. Alhamdulilah. Waaw, dama ne la diggante 2021 ak 2024, waaw, coow yi nga xam ne maanaam moom moo fi amoon day, léegi nag koppar génn na. Képp koo xam ne kon dañ daa ñàkk sa bakkan day, sa njaboot danañ ko ndàmpe lu tolloog 10 millions. Waaw, ñi nga xam ne nag maanaam ay xale lañu te seeni waajur kon daal di cay des noone, danañ leen yóbbu nag maanaam ci statut pupille de la nation. Ñi nga xam ne maanaam mooy seenu njaboot googee, waaw, jàpp leen ne nag danañ leen yóbbu kon ca bourse de sécurité familiale benn, ñaar, couverture sanitaire universelle ñett, carte d'égalité des chances. Waaye danañu am tamit accès ci DER bi lee, danañ leen financé, dëgg la. Ngir jigéen ñi nag, Fonds national de promotion de l'entrepreneuriat féminin. Njabootu ñi nga xam ne maanaam dañoo dee ca événement yooyee, danañ leen ko yombalal, dëgg la. Yéene kaa gi ne ñi nga xam ne nag maanaam dañoo nekkoon ci kaso bi lee, ci jëlee ci tamit ay gaañu-gaañu ak lu ni mel, waaw, danañ am nag benn prise en charge ñoom tamit médical et psychosocial. Waaw, képp koo xam ne nag maanaam dañ cee am ay gaañu-gaañu noonee te bokk nag maanaam kon ci fichier wu ANSD bi, waaw, di nga laal 500 000. Source aané waaye na gis nga ndàmp googee nga xam ne daal dinañ koy génnee noonee 10 millions. Képp koo xam ne maanaam dañ cee ñàkk sa bakkan kon danañ ko ndàmp nag sa njaboot, waaw, ak yeneen yoo xam ne nag ñoom ñoo nekk ca biir charge sanitaire yeeg yooyee. Jàpp leen ne lu ci tolloog 79 la ñu compté ko, 79 morts. La ilaha illallah. Ay waay, ña nga xam ne ñoom ñoo ca loru leeloo ne ñaata la ñu toll? 2172, 2172 victimes concernées. Critique yéene kaay ne état bi daal, waaw, xaalis bi nga xam ne daal dinañ koy génnee te may mun a jéemi lee fas yéene ko séddale, waaw, mi ngi toll ci 1 milliard 876 millions. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Libération yéene kaay ne dama ne la gouvernement ba daal en tout cas la mu diggee woon def na ko, génnee na kon chéquier ba. Le Quotidien yéene kaay ne dëgg la, indemnisation des victimes de 2021 2024, waaw, nguur gi day daal dinay génnee na kon chèque ya. Képp koo xam ne kon danga caa dee danañu ndàmp sa njaboot 10 millions. Jirim yeeg bàyyi pupille de la nation, dama ne la 2172 ci ñoo xam ne kon maanaam ñoom ñoo ci loru leen woon ñoom la. Waaw, L'Indépendant yéene kaay ne le plan d'assistance de l'État, maanaam nguur gi plan bi nga xam ne kon lal na ko ni lee ngir taxaw ñi nga xam ne ñoom ñoo ca loru lee. L'Observateur ne dëgg la, nguur ga day ma ngay bandaas ñi nga xam ne nag maanaam kon dañ cee jëlee kon ay lorule. Lii Quotidien ne séddale bi nga xam ne gouvernement bi fas yéene koo séddale ñi nga xam ne ñoom ñoo ca loru le noone, waaw, maa la koy yeggee. Vox Populi ne gars yi jël nañ mesure ya de ngir njabootug ñi nga xam ne maanaam ñoo ci am ay gaañu-gaañu noone ak ñi nga xam ne tam dañoo nekkoon ci biir kaso bi, waaye ak ñi nga xam ne tam maanaam dañ caa dee. Sud Quotidien ne dëgg la, taxaw bi kay léegi nag kon leer na. Walf Fadjri ne en tout cas Youssou Ndour daal, waaw, d'accord na ci projet bi lee moom jiital fekkee ma ci boole. Waaye projet bi lee, enquête yéene kaay nee na gis nga Pastef, waaw, digganteem ak kilifa diine yi lee aya bi mbag sa talaa kurus loolee du tey de. Te kàddu yi nga xam ne moom la Birame Souleye Diop, monsieur le ministre du pétrole, daal di yëkkati nii lee ci salafiste yi, waaw, da koo gësam yëngal ko nii rek de. Ndaxte yéen a ngi fàttali ku nag ginnaaw ba ñu màggalee kon ca màggal ga ba léegi ni lee gis ngeen coow loolee, maanaam Pastef daal mënul góorgóorloo góorgóorlu bay équilibré lam war a wax ak lam war a def ci digganteem ak kilifa diine yi. Ginnaaw benn visite boo xam ne nag benn imaamu saoudien bu mag def na ko fi lee, waaw, gis nga kàddu yi nga xam ne moom la Birame yëkkati nii, xanaa xamoo mën na koo jaxase ak ñi nga xam ne ñoom ñooy monde arabe. Déet waay, 24 heures yéene kaa ne fa jaxasoo kay mooy nag ministère commerce ak di baay, waaw, dama ne la la fay xeeñ noo ne ay scandale la ca ministère commerce laa la wax. Déet waay, ah kay suba teel yéene kaa ne waaye appelu laaye ni day 145e édition appel ba unité paix vivre ensemble gi lee moo nekkoon nag ca digg discours yo. Dëgg la, Jean Baptiste Tine rafetlu na bu baax a baax taxawaay wi nga xam ne kon maanaam laayeen yi lee daal dinañ koy taxaw. La Dakar waaye yéene kaa ne ginnaaw ba ñu lànkee ne du ñu jox nag gan yi nga xam ne kon ñoom ñoo ñëw ci màggal Tuubaa gi ay dëkkuwaay, waaw, waa Yoof tamit day démb daal wane nañ lu leen naqari ñoom laaye ne gis nga gouvernement bi lee jàppale wu leen. Waaye déet waay, kon kay ndekete problème bi nekkul woon Cheikh Oumar Diagne de. Kan moo indi problème bi laas? En tout cas ni porte parole laaye nii waxee démb day wane na ne laayeen yi lee kontaanuñ de, déedéet, parce que porte parole bi day xam le ne carrément ne gouvernement bi lee taxawuñ laayeen yi ren de, Wuñu leen, jàppale wuñu leen de, te teewul nag appel ba kon am na. Waaw, tribune yéene kaay ne porte parole xalifuk Laayeen yi lée Momadou Makhtar Laye, waaw, nee na waxtu yi nag dafa jot ngir ñu dakkal wax ji te liggéey ngir suñu ëllëg ñun ñëpp nag laa la wax. Dëkk bi mitti na, dëgg la naam, am na yoo xam ne maanaam mi ngi yëngu. L'Indépendant yéene kaay ne en tout cas Laayeen yi daal wax nañ lu leen mitti. L'Observateur ne dëgg la, porte parole bi kay nee na malgré l'absence de soutien de l'État, l'appel s'est fait. Nguur gi jàppale wuñu de, waaye appel bi kon am na. Le Verdict News ne waaye maître Ciré Clédor Ly, waaw, kañ lañ koy njukkal nag, kañ, à quand des honneurs pour maître Ciré Clédor Ly pour service rendu à la nation? En tout cas defal na réew mi lu rëy de, dëgg la, te ko def lu rëy, am lu rëy. Direct News ne mbëkkante politique, Sonko daal xam naa ne ndaanaan la te punkal la, waaye Farba mi lee tuutiwul de. Sonko est grand mais Farba n'est pas petit. Teral quotidien ne waaye au port autonome de Dakar gi le moom lakk-lakk bii moom lii moom lan la li jara laajte kay. Libération yéene kaay nee na mooy Nogay Caam, sëñ bi Nogay Caam mooy ki nga xam ne maanaam am 40 at doon yekkataan gone ga nag am 8 at kon ca tata ba ca Ndar. Waaw, mujj naa nangu de, ba pare nag daal di koy jiin seytaane. Waaja daal dama ne la dañ koo jàkkaarloo ak kii di procureur u Ndar, moom sëñ bi Nogay Caam mi la doon yekkataan gone gi, ndekete yoo mosoon nañ koo condamné 2011 ñaari yoon ke ñaari atu yàlla laa lay wax ni lée ca kaso ba. Beneen ba détournement de mineur ak attentat à la pudeur. Yow kii moom tàmm na ko di, waaye gis nga moom Nogay Caam mi lée tas na ñetti yoon de, ndax ay jabaram dañoo dem daal ba découvrir ne kii ndekete ab yekkataankat la. Moo taxit nag procureur daal dinay sàkk kon l'ouverture d'une information judiciaire ci wàllum viol, détournement de mineur ak attentat à la pudeur. Ah illallah, waaye lii lan la? Jar naa laaj nag. Li jar a laaj kay, L'Observateur nee na gis nga Alima Sipa mi lée boo sàgganee rek aduna doona tukki ci kawam maar di Italie. Atem bi mujj nañ koo aj kon ba 5 fan ci weeru février. Liberté provisoire bi day nee nañ duñ ko may Alima Fall, moom Alima Fall mooy Alima Sipo. Waaw, te moo ni day nampal de, waaye attekat bi ne du ko génnee ci kaso bi ndax bagage yi garaaw gi mu garaaw. Maître ma soxna kan, waaw, dem na kay ba ne dossier bi lee nañ leen ko yóbbu instruction maar di Italie. Waaw, te nag li nga xam ne moom lañ koy tuumaal day mën nañ koo ëlbati sax indiwaat nag yeneen yu bees, maanaam mise en danger de la personne d'autrui. Ay waay, dem naa ca football ba la Dakar waaye sport ne CHAN 2025 ba day waa CAF daal dina ñuy mujjee nag dëggal kon report ba. Record yéene kaay ne Premier League ba day Manchester United, waaw, digganteem ak Crystal Palace, Ismaïla Sarr ma ngay sampal ndënd nag Red Devils. Dem naa ca lamb ja, Modou Lo xarañ, waaw, diggante Franc Milé ak Ama Baldé. Modou Lo de nee na aw ma sa xel ñaar ne Franc Milé dana daan kon kii di Ama Baldé. Ndaw lamb ju nar a neex, waaye lamb ji de ak lu mu neex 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 neex, bu leen fàtte ne suul gaz du ko teree xeeñ, dawi taxulaa rëcc, ndax Sonko Jomaay te Jomaay mooy Sonko. Boo paree ma ne la alaaji tëj.